Leen. Mais ñi ñu nommé yépp ay affaire fayeku la fi ñu si bëri affaire fayeku. Wax nañu Fadilou Keita CDC, ñu dàq ko CDC, nga ñëw def ko directeur général CDC. Ñu ñëw Tahirou Thiam bi ñu nommé démb mu nekk ARTP. Xam ngeen ARTP daanaka mooy contrôler les entreprises de téléphonie. Ñu dàq ko ci Sonatel parce que dañ ko jàppoon ci ay manifestation, ñu dàq ko Sonatel, nga ñëw dénk ko ARTP. Dégg ngeen esprit boobu, waxuma li am de, mais comprendre leen fi ma jëm. Ñu jël pour les gouvernements Ousmane Diagne, procureur, nekkoon procureur, nekkoon leen am problème ak le gouvernement de Macky Sall, nga woo ko dénk ko ministre de la justice. Birame Diop, le général Birame Diop am problème ak le gouvernement de Macky Sall. Birame Diop nga xam ni bi manifestation yi amee wax nañ ko, nga xam ni manifestation yi am yëngatuwuñu, la gendarmerie taxaw, ñu gis un peu de laxisme selon les autorités, les anciennes autorités, nga génne ko, ñu génne ko, jël Moussa Fall, nga ñëw nommé ko ministre des forces armées. Esprit revanchard, esprit de vengeance, pas de rendre justice de.
Gars yi, booy wut ku malhonnête, booy wut ku malhonnête, nit ñu foo ba gis paa yi nii rek jàppal. Mais paa bi waxul ci compétence ba léegi, waxul ci compétence, waxul nit ñi compétent nañ wala compétent wuñ. Fadilou Keita mi ngi doon liggéeyee CDC, jàng na wala jàngu nañu xool na jàng na wala jàngul, attan na ko wala attanu ko wala xam na ci dara. Foofu la doon liggéeyee, am fa xam-xam, nekk fa, ñu jël ko fal ko fa. Yow nga jàpp ni affaire revanchard la, affaire fayonte. Amoo ci beneen idée, waxoo c'est illégal. Dañ lay laaj naan légal na wala légalul. C'est légal liñ ko def, amul benn ci yoon ak lépp, lépp a jaar yoon. Yow am yow esprit tordu nga yor, lu ñaaw rek ngay xalaat ci lépp. Gis nga genre paa yi moom déjà journalam c'est fini. Lii journal moom dootul amati parce que amatul xaalis bu mu ko imprimer. Genre paa yi amatul xaalis bu mu imprimer journal am, c'est fini, journal am dootul génn. Léegi xam nga fan la yaakaar? YouTube pour am dara lu mu yóbbu këram, mooy di def ay vidéo comme di jéem a comme toppandoo Pape Alé quoi, maanaam place Pape Alé, fi Pape Alé taxawoon fa la doon taxaw. Te genre am gi ñoo doon wax naan Pape Alé Niang fait du tout sauf, mi ngi def lépp sauf du journalisme. Ñoom genre yi ñoo ko doon wax. Tey place boobu la bëgg a taxaw parce que journal am dootul dem. Impression journal de presque c'est des millions par jour, amatu ko parce que ñi ko doon jox jóge nañ fi. Moo tax paa bi di waxee nii, di waxee dënn, mais dama ragal mu faatu fii ak ay fan parce que ni muy wax ni bu ko yàggee ci feebar lay mujj. Bu nee Tahirou Sarr moom lañ jox fële ne la Tahirou bi ñu jox ARTP, du Tahirou Sarr, dama jum, Tahirou Thiam je crois, moom lañ jox ARTP. Mais daf ko jàng, am xam-xam, am niveau, parce que dama ci waxtaan ak nit koo xam te ni ci loolu lay liggéey. Moom nee na ARTP rek moo ko jaaxaloon, mais profil bi mu gis kañ fa yóbbu xam na ni kii mun na koo yor parce que xool na jaar-jaaram, xool na jàngam, kii mun na yor ARTP. Mais nañ xool ndax compétent na ak ndax pal gi légal na légalul. Mais waxu ci de, moom toujours lu ñaaw lay xool ci liggéey. Mais mu ni Ousmane Diagne dafa am problème ak nguur gouvernement Macky Sall. Mais Ousmane Diagne procureur, ban problème la am ak nguuru Macky Sall? Birame Diop bi ñu def ministre aussi, ban problème la am ak nguuru Macky Sall? Mais genre pas yu faux yi, man vraiment man dama yaakaar dañu feebar quoi. Père pal yi ñu pal amu ci benn bu illégal, te ku ci nekk sa xam-xam, sa position, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ay jeunes lañ fal ci poste yu mujj yi, ay ministres yoo xam te ni dañu am xam-xam. Général Tine même chose, wax nga ci général Tine aussi même chose. Nañ xool ndax fi mu nekk mun na koo nekk wala mënu koo nekk. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Macky Sall da doon fal nit parce que mën ngaa saaga Ousmane Sonko. Macky Sall na nga mën a saaga Ousmane Sonko, na nga xëy di wax lu bon Ousmane Sonko soo ba ngoon jot. Loolu tax ñu fal Massaly, loolu tax ñu fal ay mais ay Thérèse Diouf Faye ñoo fi nekkoon ay ministre Sénégal, ay Mame Mbaye Niang. Lan moo tax ñu nekk ay ministre? Na nga mën a saaga Ousmane Sonko. Léegi ki nga xamante ni da ngay mën a saaga, mën a wax lu ñaaw, ñu fal la ministre, ak ki nga xamante ni liñ lay fal yow danga sa liggéey la, am nga ci xam-xam, loolu mooy sa domaine, ñu fal la fa, kan moo gën? Te boobu lu tax waxoo ci? Musoo wax ci ñi nga xam te ni saaga Ousmane Sonko képp moo tax Macky Sall faloon leen. Léegi tey moom am nga sa làmmiñ di taltali. Pape Alé Niang tax nga ñëw te nga ñëw 2STV.
Man am na benn émission boo xamante ni maa nga fa, mooy 31 décembre bi ñu invité Ousmane Sonko. Nga xam ne da nga toog Ousmane, yow yaa fa nekkoon yeneen journaliste di poser question Ousmane Sonko. Boobu noonu ba ngay ñëw, bi ngay ñibbi, ñun ñoo la yóbbaale. Bi ñuy ñibbi, ñun ñoo la yóbbaale ci ta nga wàcc continuer dem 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 sa kër. Donc père, après ci diggante bi nga jékki-jékki ba am fi sa journal di génnee di wax, xam nañ dëkk bi ni muy doxee. Bàyyil caaxaan.